Arbitre mi ngi leen di consulter ñoom ñaar, laaj ay jugeem. Arbitre laaj na leen ba xam pare na, sifflé na ci diggante ñaari xale. Attention, Zolion daw na jàppante ak Lat Dior. Amul round d'observation. Lat Dior, Zolion jàppante nañu ñoom ñaar. Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Lat Dior ak Zeum ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Zeum ak Lat Dior. Attention, Zeum mi ngi dóor. Zeum ak Lat Dior. Zeum mi ngi dóor. Lat Dior ak Zeum ñu ngi bëree ñoom ñaar. Lat Dior mi ngi fayu. Zeum ak Lat Dior ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Lat Dior ak Zeum jàppante nañu ñoom ñaar. Zeum dafa mel ni bëree maamën la andi am abse. Attention, Zeum ak Lat Dior. Zeum mi ngi dóor, waaye Lat Dior mi ngi jàpp ni tekk di ko déglu. Lat Dior ak Zeum ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Lat Dior ak Zeum, ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Lat Dior mi ngi tekk di ko déglu. Zeum ak Lat Dior jàppante nañu ñoom ñaar. Ku nekk di lalay pexe jéem a nax sa moroom ci biir bëre. Zeum ak Lat Dior. Lat Dior mi ngi dóor. Zeum ak Lat Dior. Lat Dior dóor na léegi, Zeum fayu. Zeum ak Lat Dior ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Attention, Lat Dior am na lu muy tànte, Zeum bañ na. Attention, Zeum zongale na ko, Lat Dior bañ na. Ñaari xale yi ñu ngi bëree. La ilaha illallah. Ñaari xale yaa ngi bëree. Nee naa la combat amateur la. Lat Dior ak Zeum ñu ngi jàppante di bëree. Zeum ak Lat Dior. Lat Dior mi ngi dóor ci suuf, mi ngi dóoree perkit. Lat Dior mi ngi dóor. Attention, Zeum am na lu muy tànte, tuur na ko, Lat Dior bañ na, jugaar nañu jàppante. Zeum ak Lat Dior. Attention, Lat Dior wet bi muy maye mbaa wóor na. La ilaha illallah. Ñaari xale yi ñu ngi bëree. Lat Dior ak Zeum ñu ngi bëree. Zeum mi ngi dóor. Attention Lat Dior, attention Zeum. Ñu ngi jàppante di bëree ñoom ñaar. Bëree nañu bëree bu rëy léegi. Lat Dior ak Zeum. Lat Dior am na lu muy tànte, waaye Zeum rasu na daal di bañ. Lat Dior ak Zeum. Attention, ñaari xale yi ñu ngi bëree. Zeum ak Lat Dior. Ba mel ni Zeum da ko ndengeeñ. Lat Dior ak Zeum. Quel combat entre les deux protagonistes. Ñu ngi ñuy livrer un combat sans merci. Di fàttali que très chers internautes de Zarak Vision yi, mun ngeen abonné daal di activer la cloche de notification. Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Lat Dior ak Zeum, ku nekk ñam nga sa morom xam li muy saf. Boo xoolee xam ne ëppante wuñu doole, ay naataango lañ comme ni. Attention, Lat Dior wàcc na, mel ni koy bëtt, Zeum bañ. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Lat Dior am na lu mu bëgg a tànte, mais ba sigiwaat na. Zeum ak Lat Dior jege nañ saako yi. Lat Dior ak Zeum ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Lat Dior école de lutte Balla Gaye moom lañ jàkkaarlool. Zeum nekk écurie Parcelles mbooloo moo ñu woon ginnaaw. Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Lat Dior ak Zeum ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Zeum dóor na léegi, Lat Dior fayu na. Lat Dior mi ngi dóor. Attention, Zeum am na lu mu tànte. Lat Dior daan na Zeum. La ilaha illallah. Lat Dior daan na Zeum. Nee naa la champion la. Ce n'est pas pour rien il est surnommé le Balla Gaye numéro, le Balla Gaye de Sam. C'est un garçon au gros potentiel. Xale la boo xam te ni ndaanaan la, mën na bëre, mën na xeex. Saa yu ñëwee day wane jom, fulla ak fayda. Nekk xale bu am mbooloo également. Bi mu jëlee combat bi, coow li bëri na ci, ñu bëri ni waru koo jël. Zeum moo ko ëpp doole, moo ko jiitu ci làmb ak expérience. Min ma càndum ma ni ko naam mi ne soo bëggee egg fenn ci làmb foog nga daan ay ndaanaan, daan ay champion. Tey loolu la wone. Xale la boo xam ne wane na jom, wane na fula, bëre na bëre bu rëy. Moom Lat Dior qui fait partie des espoirs de l'école de lutte Balla Gaye, qui est en train de confirmer tout le bien qu'on dit de lui.
Xale la boo xam te ne waneti na boppam ci beneen anam moom Lat Dior, le Balla Gaye de Sam qui est en train de continuer sa marche victorieuse. Lat Dior mi ngi noonu am see mu doon xale boo xam te ne bëree na bëree bu rëy, daan Zëm jël bu rëy moom Lat Dior mi ngi noonu. Xale la boo xam te ne liggéey na wàcc.